Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di nuyu bokk yi ñuy teewlu ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Di jottali ab nuyoo moom Sëriñ Amdi Fall ak ziyaaram mu jëm ci jëwriñam ji di Cheikh Modou Mountakha mu jëwriñu Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi di ko jottali ab ziyaaram, waaye di ko ñaanal suñu borom yàggal ak dundam lool, wéral ay cëram, ba ndax yi mu am jëfal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lépp mu am kàttanu mën koo jëf te ànd ko taalibe yi. Sëriñ wax ne mi ngi jottali ab nuyoo ak siyaar it mu jëm si mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Modou Mountakha jaboote, muy njabootu Sëriñ Tuubaa bi, li dale si kër Cheikh Modou Moustapha Mbacké ba si kër Cheikh Modou Mourtada. Sëriñ bi di leen jottali ab nuyoom ak ziyaaram, di leen ñaanal it Yàlla suñu borom yàggal seeni dund te wéral seeni cër. Sëriñ bi wax ne ñu jottalil ko am nuyoo nag mu jëm si mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñeen ñi nga xam ne yéen la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te ñépp teew tey ci jataay bii. Waaye muy tàmbalee nuyoo bi rek ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jëwriñu kër buntu kër maam Cheikh Fall yi, ni ma ko waxee mu bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima, mu nawloo leen lool, fonk leen lool, waaye ñoom it ñu jox ko cër boo xam ne bëggunoo nawlante ak moom, dana bëgg rekk di ay taalibe, mu leen di digal ñu di ko def. Tàmbalee ni ma ko waxee rek buntu kër Cheikh Modou Moustapha ba buntu kër maam Saliou Fall, ñoom ñëpp teew nañ fi ak seeni njaboot. Ñi nga xam ne teew ñëpp yabal si nañ ñësës si ñoom ñu wuy si woote bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko. Sëriñ bi wax na mi ngi nuyu ak di sant mbooleem ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafa gërëm seen maam wala mu gërëm seen wajur, toftal leen mbooloo ñu ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu ko waxee mooy ñi ñuy tuddee seex yi, sëriñ baa ngi leen di sant, di leen nuyu te di leen gërëm. Bu ma tuddee buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, damay jiital kër maam Saliou Fall mu Daaru Xafoor, bokk ak Cheikh Ibra Fall lépp, waaye naka jekk nag mu ànd ak moom lépp. Seen njaboot a ngi fi, kenn jiituwu leen ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Sëriñ baa ngi leen di jottali ab nuyoo ak i cant ak i ngërëm, di jottali nuyoo sëriñ bi mu jëm ci mboolem taalibe yi, képp koo xam ne rek sa yaakaar génnul Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne danoo bokk tool bi nga xam ne ñun ñëpp si la ñuy bay, muy toolum ndigal di toolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Sëriñ bi wax nag ne kàddu yi moom li mu koy tàmbalee mooy xanaa di tuub ak di tuubal mboolem koo xam ne kii nekk na ci dëkk bii mbaa nga nekk feneen te wuyoo Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, te def wala nga wax ci loo yëg wala loo yëgut loo xam ne wuute naag li bëggul Sëriñ Tuubaa di Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi ne mi ngi wàcce boppam ba fi suuf di tuubal Cheikh Modou Mountakha, waaye di tuubal murid yépp nag. Lépp loo xam ne nii rek def nañ ko ci sunu matadi, sëriñ bi nee na mi ngi koy tuubal jëwriñu Sëriñ Tuubaa jii di Cheikh Modou Mountakha, waaye di tuubal murid yépp nag. Di xamal sëriñ bi ne ko dañu delloo si rek wax ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne ñàkk a mënal suñu bopp dara moo nu indi ci sëriñ bi te moo nu boole ak moom. Bu ñu mënaloon suñu bopp dara wut si wuñ dara ci sëriñ bi, waaye lott gu nu lott ci suñu bopp Ci lu nu mënta ñàkk te mënuñu koo defal suñu bopp moo nu indi fi sëriñ bi te moo nu fi bàyyi. Matadi googu nag fi lañ sukkandiku nag di tuubal sëriñ bi, di yaakaar mu jéggal ñu nag, ndax xolam watu jóg mukk dañ la ko yëkkati di bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax la ñu jaayanteeg moom sore naag loolu lool. Kon sëriñ bi nee na mu ngi tuub di tuubal Cheikh Mouhamadou Mountakha, mboolem murid yi nga xam ne ñu xam ko ak ñu xamut, def nañ mbaa nu jëf mbaa nu wax lu wuuteeg li nga xam ne mooy ak bëggam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mii sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Wax nañ ne jataay bii dafay tàbbi rek ci kàddu yoo xam ne Sëriñ Touba waxoon na ko njaboot gi. Mu mel ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla na nu ko yàlla fayal, mas na koo nettali ñun ñëpp ñu di ko dégg. Moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na Sëriñ Touba daan leen digal ne leen saa bu ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jañ ci boppam, yéen na ngeen delloo seen bopp ci yàlla ci saa si te bu leen ko waaj. Mu mel ne jataay bii day dugg ci waxi sëñ Abdou Lahad joojee, sëñ Touba joojee nga xam ne moom la waxoon ak njabootam, te sëñ Abdou Lahad nettali nu ko. Ndax nun ay murit lañ, li nu def ay murit it mooy danoo jaayante ak Serigne Touba jox ko suñu bopp. Na nga xam ne noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàngalee woon, defoon ko ñu di ko ci roy. Mu wax ne loo xam ne boo ko jàppagu tuddagu ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit. Kon ku ñuy wax murit rek, jëf jooju yi ak melokaan wi moo tax ñu di la tudde murit. Sëriñ wax nag ne nun murit li nu tënk lenn rek la, muy benn baat, muy ndigal. Ndax kenn ku ne su nun la nga jaayanteeg sëriñ bi mooy da nga ko wax ne ko loo ma digal dinaa ko def, waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëriñ bi dafa, sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, te Sëriñ Tuubaa mi nu jaayanteel, ku jaayanteeg moom jaayante nga ak Rasulullahi, te ku jaayanteeg Rasulullahi jaayante nga ak yàlla sunu borom. Loola moo nu boole, moo nu def nuy ay murit, ndax sunu jaamu yàlla ak sunu topp yàlla lépp dafa dellu si liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te gannaaw sunu jaamu yàlla mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall moo nu ko jàngal. Kon la nuy tënk mooy doxin wa nga xam ne moom la nu Cheikh Ibra Fall woon te jàngal nu ko, mooy naka jekk nu sax si ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Sëriñ Tuubaa di ñëw ko Cheikh Ibra Fall wala di ñëw si murit yi. Nga xam ne murit genn bëgg rek la am, muy ndigal liy bàyyi ko Sëriñ Tuubaa di agsi fi moom. Waxtu ko noppee jëfe, ni ko Sëriñ Fallu mii doon nettalee saa su ne ci jataay boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké amoon na ko ak Sëriñ Modou Fallu Fall, ba Sëriñ Abdou Lahad di ko wax ne ko sunu ñaari kër yi mbañ seeni mbañ mooy kër Cheikh Ibra Fall mbañam mooy ndigal jóge kër Sëriñ Tuubaa egsi fi te jëfewuñ ko wala nu delloo, waaye liñ mbañum kër Sëriñ Tuubaa mooy ñàkk a digle. Yaari mbañ yooyu nag waruñu see tàbbi fenn wala fa suñu yéene tàbbi si nun ñi nga xam ne ñoo féete kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nu jaayanteeg Cheikh Ibrahima mooy lépp lu nu Sëriñ Tuubaa digal danañ ko def. Loolu nag mooy sababu sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, waxtu bu jotee ndigal mu bàyyi ko si sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, day daal di def yitteem si nu daal di jëfe ndigal li rek na nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Mountakha bëggee. Na nga ni démb nag wala démb si gannaaw wetu tisbaar, Cheikh Modou Mountakha da ko woolu. Bi mu ko wooyee xamal ko ne ko naka jekk yoon wii li nga xam ne moo doon ñag bi ak daa ko waggar weesuwul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag liggéey boobu taxawaay ba Cheikh Ibrahima Fall amoon sa wetu sëñ Touba sa jamonoy sëñ Touba Xaadimu Rasuul, taxawaay boobu rek laa yittewoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi am ko ci wetu njabootu sëñ Touba gi. Daa koy xamal ne ko liggéey boobu lépp nag ma teg ko ci sa loxo, maa ngi koy feddliwaat bu baax, di la jox ndigal lépp lu jëm ci luy waggar Touba, lépp lu jëm ci luy sàmm war may Touba ak njabootu sëñ Touba gi, maa ngi lay sant nga laabirante si, nga waxtaan ci ak ñii nga bokkal sëñ Touba ngir nu sàmm ko te fonk ko. Ndax naka jëkk sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridin. Kon nag Cheikh Ibra Fall moo man ne jàngale ak taalibe. Cheikh Ibra Fall it waxtu wu demee ba jamono ji jaxasoo, moom it la war mu soññee nag, fàttaliwaat, delloosiwaat taalibe yi si li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi, Muy yaakaar sëriñ bi rek ak nangu koo liggéeyal. Ndax sunu liggéey li muy rëy rëy weesuut bëgg gi nu bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemale wuñ ko dara. Te loolu si la liggéey bii nu koy liggéeyal foofu rek la mën lañ ko mën a moo mën a doon cëslaayam. Muy liggéey boo xam ne duñ ci sonn, duñu tàyyi, duñu toqi, duñu deltu ginnaaw. Lii sunu bëgg mooy jox ko sunu lépp, ndax ki jaayante sa jëmm kon la aju sa jëmm ja taxul nuy wax. Kon sëriñ bi lañu jaayanteel jox ko sunu lépp. Sëriñ bi wax ko ne ko lii nga xam ne mooy jëmmi Tuubaa, lii nga xam ne mooy jëmmi yoon wi, taxawaay ba ci Seex Ibra Faal amoon dara soppiku si, dama koy feddali rek si yéen ñi nga xam ne yéenay njabootug maam Seex Ibra Faal. Bëgg ngeen waxtaane ko, seet nu ngeen def ba mën a waggar, ba mën a sàmm, ba mën a taxawu war ma ji nga xam ne warloo nañ ko ak sëñ Tuubaa si dëkkam bi ak si taalibeem yi. Ndax sëriñ bi nett la na ni sëñ Tuubaa day ñett lañ xamoon mu ñor ko, amatum ñeenteel, te ñett yooyu yëpp Cheikh Ibra Fall liggéey na si liggéey bu am solo boo xam ne ndono li nii rekk la. Wax na bi si jiitu dafa ne mooy taalibe yi ko Yàlla booleel. Mu nee na comme si masaa wéetal won na la sa bopp, won la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Loolaa waral doxin wii nga xam ne wala kàddu yi ñuy yëkkati danañ agsi sax si bunt boobu yi nga xam ne sëriñ bi sant nañu ko te war koo jottali, muy mbooleem buntu kër ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Tuubaa, te nga xam ne day seen mbokkum taalibe wala daa jàppe boppam seen mbokkum taalibe, saña laabirante ak ñoom ci lépp loo xam ne luy doxal yoon wi la. Waaye taalibe yooyu kër goo dugg tey la fay dox nañu xam ne loolee liggéey sëñ Tuubaa. Ndax buñ demee ba benn taalibe bëggul di moroomam te la ko sëñ Tuubaa woon si boppam rekk a tax, kon kenn ku ne xam na ni sëñ Tuubaa ab liggéeyam si taalibe yi kenn mënu koo natt. Wax na li si dolliku muy alxuraan. Alxuraan moom wax na ni ba mu xamee Yàlla suñu borom wax ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne da nga génne sa pàggatéef àddina jóor nit ak jinne ak malaaka teg seen bët. Nee na keroog la def alxuraan muy pàggatéefam, moom mi jóge si Yàlla jëm si rasulullaahi te jaddut fenn. Boo ñëwee si dëkk bii, li fi nekk si ay jumaa, li fi nekk si ay jàkka, li fi nekk si ay daara yuy jàngale alxuraan, yaakaar naa amul fenn fu foo xamante ni fi mën nañ koo méngaleeg moom. Kon liggéey sëñ Tuubaa si alxuraan ñun ñëpp teg nañ si suñu bët. Nee na bi si dellu ko nag mooy Tuubaa gii nga xam ne bi mu ko sañcee juróom-ñaari at rek la fi def, dellusiwaatu fi ba nu mu wujjee boromam. Waaye nee na diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Tuubaa ak di ko tagg. Lu mu amit fii la ko déyal. Waaye sëñ Tuubaa bi muy wax si Tuubaa dafa ne arasahullah, waxul ne Yàlla dina ko aar, waxul Yàlla na ko Yàlla aar, dana Yàlla aar na ko. Ndax Tuubaa doonut loo xam ne dañ ko koo may wala nu sarax ko ko, dañ ko koo jaay si njëggu lew doom, ndëggu mat sëkk. Kenn ku ne déglu na bi nu sëriñ bi nettali yoonu géej gi, wax na ni biñ ko wonee nattu yi, won ko ko xamal ko ne ko nii dani nan man daal nañ ma téye roogi, bu fi roogi desee daal loolu nattu yi lu mu tiis tiis dinaa ko yenu ba àggale ko. Ñu ne ko kenn mësu koo yóbbu, mu ne man sama jom dékku na ko, bu ma faatuwut sama jom dékku na ko. Nu xam ne sëñ Tuubaa kon bi muy dem jom dong la demee. Waaye tey jii man mii boo ma kaata woon ni ma koy yëgee noonu la sëñ Tuubaa doon yëgee nattu yi ñu ko doon teg. Waaye jom ji nga xam ne moom la diggee ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam moo ko yóbbu woon ba mësul ne mësul deltu ginnaaw, mësta rëccu, mësta salit. Ñu teqale ko ak li mu gën a bëgg muy ak njabootam, teqale ko ak i taalibeem, yóbbu ko boole ko ñoo xam ne jënn yitte lañ am muy sànk ko, muy lor ko, muy sànk ko. Waaye lépp mu gànnaayoo jomam rek, jom jooju nga xam ne moom la diggee woon ak Rasulullaahi. Te la mu jaayante woon weesuwut dëkk bii di Touba, ndax kenn ku ne xam na ni ba mu jógee Daaru Salaam fii la ñëw. Mu mel ne lam doon sàkku wala lam doon wër fii la ko gisee ba mu jaral ko mu nangu jaayante googu diggam ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam. Ñu xañ ko lépp ne ko fii ak ngay wuy ji, fii ak ngay jaxajoo ak sa borom, dootoo fi yëg bànneex. Natt buñ la teg danañ la teg ëllëg, natt doo ko tax a fàtte. Te sañoo ne sañoo salit, sañoo deltu ginnaaw. Te amul lenn luñ lay dimbalee lu dul natt bu ñëw dinañ leen nattu sàngam dana ñëw suba. Ñu boole koog ñu mën a nattu ñoo xam ne daa mel ni amuñu ab xol, noo xam ne jënn yitte lañ amoon muy faagaagal ko, muy reyee li nga xam ne moo ko yëkkati woon. Ndax dañoo wax ni daa wax ni lii mu song kenn ku ko mës a song ba àggale ko amut. Moom mu ñëw ni dana ko song ba àggale ko, ñee taxaw fee ne du am.
Yor seeni matuwaay, yor seeni jumtuwaay, yor seeni pexe. Waaye jom ak ngor moo yóbbu sëñ Touba ba mu dem ba dellu si liggéey liggéey bi anam yoo xam ne faw xon a njort ki ko doon liggéeyloo wala ki taxoon mu jóg ba mu ñëw mu fayee ko nag dëkk bii di Touba. Sëñ Touba ñëw dëkk dë fi ndax firnde ja weesuwut bi muy jaxasoog sunu borom njaareem la amee. Waaye lam santoon Cheikh Modou Moussa Mbacké dañu ko woon na nga ma yóbbu Touba, na nga samp jumaa ji, na jumaa ji taxaw, na yoon wi taxaw. Ne ko nag lii ma leen sant su ngeen ko defut yàlla dina wàcce yeneen mbëndam ñu def ko ndax du lu mën a ñàkk. Cheikh Modou Moussa teg ngàngam ba indi sëñ Touba Touba jébbal ko Touba. Mu ne fii si jumaa ji. Buñ doon wër sëñ Touba tey jumaa ji rek la ñuy jubal jëm. Sëriñ Modou Moussa taxaw ba ànd ak maam Cheikh Rafal ba yoon wi taxaw. Loola Cheikh Rafal la ko ko waxoon. Am na ndaje mu am njaareem. Ba tubaab bi toogee ab diir amuñu interlocuteur. Xamuñu kan moo jiite yoonu murit ndax bi sëñ bi demee ñëpp nee nañ tekk. Ndax sëñ bi dafa doon rasulullahi ba mu àgg. Te li nga xam ne moo xew ginnaaw rasulullahi mënutoon a xew ginnaaw sëñ Tuubaa. Muy ak jaaxle si ñëpp. Ba nasaraan yi toogee ab diir xamuñu ku ñuy waxal, xamuñu kan moo jiite yoon wi, ñu woote ab daje wutub siis teg bu kenn toogut. Lañ jàppoon mooy siis boobee waxtu wuñ tànnee ki war a jiite yoon wi dañ naan ko jugal toog si siis bi. Bañ jekkee ba war a tàmbali, tubaab yi ñoo ne gis am na ku ñëwut, ñu ne ku mu ñu ne Cheikh Ibra Fall. Cheikh Modou Moussa Mbacké moo yónni ndaw kër Cheikh mu wooyi bàyyi Cheikh Ibra. Ba mu ñëwee dikk ba jàkkaarloog ñoom da leen a xool ba seen leen waaxo ŋàbb addiyam wàcce kaala gim kaala woon ak laafa mi dikk jubal ba fekk Cheikh Modou Moussa fi mu toog mu sukk jox ko loxo joxoñ ko toogu ga ne ko toogu gee boo si toogul kenn du si toog. Waxtaan woowu foofu la yem àggut. Boo demee ci kàggu yi ñuy gëstoo di nga gis ñu def ko fa. Te Cheikh Ibra Fall fekkewul toogu ga lu taxoon nu teg ko fa. Fekkewul it xamutoon it lu taxoon waxuñu ko lu taxoon nu woote jataay bi. Waaye ba mu joxee loxo Cheikh Modou Moussa daa geesu joxoñ ko toogu ga ne ko toogu gii boo si toogul kenn du si toog. Keroog la tubaab yi am interlocuteur muy Cheikh Modou Moussa mu donnu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Lu kenn xalaatul woon ci àddina. Mu ànd ak Cheikh Modou Moussa nag si la ko Sëñ Touba digaloon mooy na nga fexe ba jumaa ji taxaw, waaye na nga fexe ba yoon wi taxaw. Looloo fi bàyyi Cheikh Fall 3 at yi mu wutu Sëñ Touba si kaw suuf. Samp na yoon wi ba yoon wi taxaw, nu xam ne Cheikh Modou Moussa moo jiitu te ginnaaw moom ku fi mag si yoon wi yaay doon Sëñ Touba. Lii ñëpp Sëñ Touba rek ba àddinay tukki. Loola liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye taxaw naat ba ndigalul jumaa ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle woon, taxaw naat ba jumaa ji si ñu tàmbali ko, fondement ko, liggéey ko bañ xam ne jumaa ji dootu taxaw, liggéey bi dootu taxaw, ndax murid yi booba sonde nañ leen bañ am pas-pasu li Sëñ Tuubaa bëgg faw nu def ko. Cheikh Fall jàngalewaat, fàttaliwaat culture addiye, xam ne li nu booleeg sëriñ bi mooy dañ ne ku jaay lëf te yàgg yaakaar njëgg lool génn na sa loxo, sëñ bi laata ko xool. Nu xam ne li nu booleeg sëriñ bi ku jaxe sa bopp desiwoo dara, li si jiitu mooy sa da ngay joxe sa xol, joxe sa alal, joxe sa doole, joxe sa lépp. Loola mooy tax li Sëñ Tuubaa bëgg am. Jumaa ji ay malaakat sampuñu ko, jumaa ji ay jinne taxawuluñ ko, jumaa ji murit yee ko taxawal si njàngale mu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale ni ñu war a toppe Sëñ Tuubaa. Te kuy wër Sëñ Tuubaa jumaa ji rek ngay dëgmal jëm fa. Jumaa ji nekk fii si digg dëkk bi, muy foo xam ne yàggu dara. Boo weesoo jumaa ji rek ab diir ñi ko fekk fii bari nañ, boo ko weesoo ab diggante bu gàtt daal di dugg si àll bi, nu dem ba nga mën di daw ay kilomètres te doo jeexal dëkk bi. Loolu sëñ nangu ko suñ borom nangul Sëñ Tuubaa moo waral loolee. Kon Tuubaa gii day dëkk boo xam ne moom la sunu borom fayee Sëñ Tuubaa. Li gën a rëy li sunu borom fayee Sëñ Tuubaa mooy dëkk bii. Sëñ Tuubaa àgg si rëdd suuf sii ne pepp suuf yi sax dañuy ràmm, fu nit faatoo ñu gàddu indi Tuubaa. Kon sunu yaakaar, yaakaar yi murit bu mu mën a doon ci àddina mën naa béréngu di béréngu, waaye bu agsee si Sëñ Tuubaa rek day taxaw. Benn murit bu sa yaakaar génn Sëñ Tuubaa ci kaw àddina gii ngay dox ak ëllëg boo fi jógee, benn murit bu sa yaakaar génn Sëñ Tuubaa amul. Gannaaw sunu yaakaar génnul Sëñ Tuubaa nag, te li nu diggee ak moom mooy yaakaar ko di ko liggéeyal te yàlla tax, jox ko sunu bopp ak sunu lépp, war nañu saa su ne nag nuy dellusiwaat nag si sunum xel si li nu boole ak moom. Addina nag moo baaxoon nu dem ba yàgg dara këf nu nu dem, waaye li nu war nun murit mooy waxtu wu ne nuy def la sëñ bi digle woon, dimbalante ci aw yiw ak lu baax, te bañ a dimbalante ci luy noonale wala luy sorale ay xol. Mooy jàppante rek, mooy fàttali ko li nu boole muy Sëñ Tuubaa, amuñ lu dul moom.
Sëriñ bi wax nag ne Cheikh Fall fa mu ne woon ma nga fa rek, fa la ak njabootam ne. Nee na Cheikh Fall mës ta bëgg dara, mës ta soxla dara. Daa waxoon sëñ Touba ne ko féeteel ak yàlla yow mi ko xam rek, man ma féete ak yow man mi la xam. Nee na nag moom si loolu rek la bëgg a sax, si la bëgg a wéy. Amutu bëgg, amul lu muy sàkku, amul lu muy wut lu dul bëgguk Cheikh Modou Mountakha bi fi sëñ Touba. Joxuñu dara, xoolul dara, soxlawul dara. Lii ak bëggam daal mooy lépp lu ko sëñ Mountakha digal fas na yéene ànd ko ak njabootu maam Cheikh Fall ñu jëf ko na ko sëñ Mountakha diglee. Nee na loola mooy ak bëggam. Loolee nag la ni woon nu woo njabootu Cheikh Fall gépp nu daje, ñu fàttalente ko ci suñu biir, xam ne ndigal li ñëw ci moom mooy dëkk bii di Touba. Cheikh Modou Mountakha wax na ko ne ko worma ji ak waggar gi lépp teg na ko ci loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lu ci des nun la des, waaye desul ci Cheikh Modou Mountakha. Kon lu ci des rek su nun la des, waaye desatul ci sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha. Loolu la sëñ bi ne woon da koy séddoo ak yéen ñu ngi ko bokkal, ndax ndigal lu jóge sëñ Touba la jaar fi moom, muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, sunu borom teg ko seen kanam. Kon lépp lu jóge sëñ Touba ak si fi moom ni mu baaxoo rek dana ko sédd bokk ak yéen ñëpp. Li si topp nag mooy seet yoon wa nuy jaar ba li sëñ bi bëgg mu am ko. Loola moom si jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn fa lay sosoo, fa lay tàmbalee. Waaye li am solo daal mooy li ko sëriñ bi digal la bëggoon mu jëm si mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Fall. Waaye nag muy dolli nag ab soññi ak fàttali si ñi mu bokkal sëñ Touba, ñi mu bokkal sëñ Touba. Ndax kenn ku ne ba nga demee ba xam ne jaayante moo fi ne, dangaa jaayante ñaar, nga jaayante sa dund wala sa deret wala sa cër wala loo am nga jaayante ko sëñ Touba, sukk yaakaar ko, jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira. Loolee tàmbalee si njabootu boppam bi moom sëñ Touba, tàmbalee si Cheikh Modou Moussa Mbacké mi ko jëkk a wuutu, dafa jaayante ak moom. Sëñ Fallu dafa jaayante ak moom, ba si Cheikh Modou Moutala, ñëpp jaayante ak sëñ Touba. Tàmbalee si mag ñi nga xam ne nag danoo bokkoon ak sëñ Touba ba noppi wëlbatiku nag am ngoruk yaakaar ko, topp ko nag, muy ñoo xam ne nawloo wuñ sëñ Touba, danoo yaakaar sëñ Touba, dañ koo gëm, dañ koy liggéeyal. Muy ñi nga xam ne danoo àndoon ak sëñ Touba, gore lool, di ay rakkam, di ay jarbaatam wala muy ay bokkam, kenn ku si nekk cër ba nga am nga jaay ko jëndi ko ak taalibe. Ñooñee ñëpp sëriñ bi nee na ay bokki taalibeem lañ, ay sangam lañ, ay kilifaam lañ. Mi ngi leen di fàttali boppam, di leen ko fàttali ñoom lii bëggug sëñ Touba gi. Ñun ñëpp nu ànd jàpp si ba baatub sëñ Touba bii nu waggar ko ba bu ko kenn suufeel. Ndax sëriñ bi nee na waxtu wu nu àggee si suufeel baatub Cheikh Modou Mountakha, wala nu woyefal baatub Cheikh Modou Mountakha, wala ñu seetaan ku koy woyefal wa ku koy suufeel, nee na nun defatuñ dara si àddina. Bépp murit bu mën a àgg si seetaan lii raam dugg si ñag bi, ñu dem ba woyefal sëñ Touba, woyefal baatub sëñ Touba, woyefal kaddu Cheikh Modou Mountakha, waxtu wuñ sa àggee rek defatuñ dara si kaw suuf. Ñun ñëpp baatub sëñ Touba bi rek moo nu fi bàyyi. Kenn ku ne mooy sa yaakaar àddina te mooy sa yaakaar àllaaxira. Sëriñ bi kon ne mi ngi fàttali boppam, di fàttali nun taalib bi yëpp, nu xam ne lenn rek la nu am lu mënta ñàkk, mooy ñu waggar baatub sëñ Touba bi. Naka jëkk nag looloo fi mas a am, mboolem ko mas a wuutu sëñ Touba benn baat boobu rek a fi daa am. Su waxee jibee kenn dootu wax. Su nu àggee ba sëñ Touba bu waxee nag nu di si teg baat, te wala ña say teg baat sax dañuy tuddoo ay murit, su boobaa war na noo soññente nag te defaraat suñuy toogaay. Sëriñ bi wax ne nañ fàttalente loola, nañ ci laabirante, nu xam ne mënaluñ suñ bopp dara fii, dara fii nu ne asamaak fee nga xam ne fa lañ jëm. Foofee nag nga xam ne ku mu neex nga xëy yëngal say mbagg, dara dalu la, nga waaxu dem doxi sa soxla ñibbisi. Waaye dana àgg bis boo xamante ni bii waxtu woo xam ne wii kenn rek nga yaakaar mu fekk la fa nga ne, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu nag dañ ne ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Kon nee na sëriñ baa ngi soññi suñu bokk yëpp ñu delloo si waat suñu xel yi, te xam ne dëkk bii nit ñi dañ daa jóge fu ne ci àddina ñëw di fi wut si diine, di fi wuti islam. Touba du dëkkub commerce, Touba du dëkkub tourisme, Touba dëkkub diine la, des fii ñëw defaroo fi. Waaye suñu àggee ba boo fi ñëwee walis nga fiy defaroo leneen ngay jël, loola nee na nañ ko moytu, buñ fa àgg mukk ci àddina. Sëñ baa ngi soññi ñëpp nag, ñun taalib yi nga xam ne yaakaaru lu Seera Faal nag, sëriñ bi nee na nu daldi jaaju nag. Gannaaw ndigal dong la ñuy déglu, Ndigal jóge na ci sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Muntaxa moom sëñam di lay jox ndigal, sëñam di jox njabootam gii ndigal. Ñoom nag li ñu wax mooy ndigal li agsi na te fas nañ ko yéene jëfee. Ni nga xam ne noonu lañu tàmbalee woon gannaaw ba nu sëriñ bi sante woon liggéey bii ko jiitu te ñu nekk ci ba tey, mooy buntu kër yépp àndoon nañ, gisoon nañ ko ci marché bi, gisoon nañ ko ci corniche bi ak yeneen liggéey yi fi jaar. Ñuy xamal mbooloo mi ne sëriñ bi li mu bëggoon mooy njabootu Cheikh Fall gépp jaajuwaat nag te jekkaat te xam ni ndigal li moom mi ngi fi woon, màggatul nag, waaye sëriñ bi yeesalaat na ko, waaye sëriñ bi yokkaat na ko nag. Nu xam ne nun ñépp nag dana war a góorgóorlu jaaju te teewlu sëriñ ni nga xam ne noonu lañ koy liggéeyee nag. Sëriñ bi wax na ne dees nañ dajewaat daje yoo xam ne danañ tegaat yoon wi nga xam ne yoon woowu lañu fas yéenee jaar ngir li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi mu am ko. Ndax loolu mu ne su ko tënk ci jataay bii nga xam ne ci la ñu nekk. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk Tuubaa bii, bu fekkee ni tënkuwoo ci lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, ni ko sëriñ bi bëggee, na yëg ni njabootu Cheikh Fall jot nañ ndigal ci fexe ba képp ku ci tënkuwut danañ fexe ba nga tënku ci, mbaa nga seet weneen yoon woo jaar. Loolu na ko ñëpp dégg. Buñ nee nag ku tënkuwut ci ndigal li, kenn ku ne xam nga sa bopp, ndax kàddu gi yaakaar naa dana egg fépp incha allahu. Kon nu xam ne waaw, sëriñ bi sëriñ Saliou nee na Baye Fall yi am nañu ndigalul.
Jot nañu ndigalul yor dëkk bi.
Jot nañu ndigalul yor dëkk bi.
Ci aar ko.
Ci aar ko.
Ci yi fi warut a am.
Ci li fi wërta am.
Du fi am.
Du fi am. Kon loolu na ko ñëpp xam.
Teg nañ ko ci sunuy loxo.
Nee na dëkk bi teg nañ ko sunuy loxo.
Li nu fas waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi daal.
Waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi.
Moom la ñu bëgg mu am fi.
Nee na dañoo bëgg moom fi.
Koo xam ne kii man nga ko.
Koo xam ne mën nga ko.
Nga nekk fi.
Nga nekk ci.
Koo xam ne kii ni mënoo ko.
Koo xam ne kii mënoo ko.
La ñuy ayee.
La ñuy aaye.
Fa ngay bàyyi ko, kër ga ngay bàyyi ko.
Kër ga ngay bàyyi ko.
Kilifa ga fa ne.
Kilifa ga fa ne.
Dana ñëw ba ci moom.
Dana ñëw ba fi moom.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom.
Ba xam kii li muy def moo ko ko digal.
Ba xam kii li muy def moo ko ko digal.
Wala yëg na ko moom wala yëgu ko.
Wala yëg na ko wala yëgu ko.
Bala ñu caa def dara.
Bala nu saa def dara.
Ndax damaa defe ne ku fi ne.
Ndax sëñ Saliou nee na dafa defe ne ku fi ne.
Bay tax ngay def ay manifestation yu kenn xamut.
Waaw, bay tax ngay def kenn xamul rek.
Ñooñee koy def ci kër lañu bàyyi ko.
Nee na ñi koy def ñëpp si kër lañu bàyyi ko.
Kër yooye nag.
Kër yooye nag.
Dañuy fexe ba xam seeni borom.
Dañuy fexe ba xam seeni borom.
Dem wax ak ñoom.
Dem wax ak ñoom.
Ndax dëkk bi nag.
Nee na dëkk bi.
Li fi ne dafa bari.
Li fi ne dafa bari.
Dafay am ñu fi ne ñoo xam ne ñii ni.
Dafay am ñoo xam ne ñii ni.
Bokku ñoo nun.
Bokk noog nun.
Noonu jàppee dëkk bi.
Bokk noog nun pas-pas nu nu jàppe dëkk bi.
Daf ci am ñoo xam ne ñii ni.
Dafa am ñoo xam ne.
Commerce leen fi indi.
Commerce leen fi indi.
Waaye sëriñ bi indi bu leen fi.
Waaye sëriñ bi andiwu leen fi.
Damaa defee ni ñi mel noonu rek.
Dafa defe ne ñi mel noonu.
Ñooy def lu mel ni li fi xewoon barki démb.
Ñooy def lu mel ne li fi xewoon.
Waaye koo xam ne kii ni fii la say waajur juddoo.
Waaye koo xam ne kii fii la say wajur juddoo.
Ñu jure la fi.
Ñu jure la fi.
Nga màgge fi
Nga màgg fi yaroo fi.
Waroo ñeme loolu.
Waroo ñeme loolu. Amu fi. Waaw, ñemewuñ ko defaat.
Yaakaar naa ne
Waaw, sëriñ bi wax na ne.
Su ko defee nag.
Su ko defee.
Lii tam bañ a doon lu yàgg.
Lii du doon lu yàgg de.
Ndax dëkk bi kat.
Ndax dëkk bi.
Réew mi.
Réew mi.
Dafa yëngu de.
Dafa yëngu.
Te ñi def lii kat.
Te ñi def lii.
Mën nañoo defaat leneen.
Mën na noo def leneen.
Suñuy jéego daal.
Suñuy jéego.
Bu nu ko diibal.
Bu nu ko diibal.
Ci li sëriñ bi bëgg.
Ci li sëriñ bi bëgg.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Dëkk bi daal nan fexe ba.
Nee na dëkk bi nañ fexe ba.
Lii sëriñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg rek.
Defal ko ko fi.
Moo fi am ñu defal ko ko.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Waaye nag bu mu yàgg.
Waaye nag bu mu yàgg. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou.
Bu yàggee kat leneen mën naa xew.
Nee na bu yàggee leen mën naa xew.
Sëñ baa ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal ci kàddu yi. Kon Cheikh Falilou Fall nee na ci kàddu Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall.
Xam ne kàddu gii sëriñ Daam Soodo yoroon di wax ci loxol sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng la jaar.
Jotali ko kilifa yëpp nag.
Waaye sëriñ Daam jottali ko nag mboolem kilifa yépp.
Jotali nu rafet.
Waaye jottali wi day sëñ Daam mat na lool, rafet na lool.
Jot na sëkk itam.
Sëriñ Fallu nee na jot na sëkk nag.
Waaye mbooloo mi day mel ni ñëpp daje nañ.
Waaye mbooloo mi nag daa mel ni li ëpp daje nañ fi.
Kër Serigne Fall daal daa mel ni ñëpp teew nañ.
Nee kër Cheikh Ibra Fall sa maam gii daa mel ni ñëpp teew nañ fi.
Dégg nañ ndigal yi bu baax itam.
Ñoom ñëpp maas nañ dégg ndigal li nag.
Fas nañ ko yéene jëfe itam.
Fas nañ ko yéene it jëfe ko.
Waaye kenn ku ci nekk nag.
Waaye kenn ku nekk nag.
Dajew nañ dajew bu mel ni mbaa mu ko jegee.
Daje woon nañ ndaje mu mel nii baa ndaje mu ko jege.
Sakkoon ay ndaw.
Sàkkoon nañ ay ndaw.
Ci kër gu ne.
Ci kër gu nekk.
Sakk ndaw indi.
Sàkk ndaw indi ko fi.
Ndaw yooyu ba tey ñu ngi fi.
Ndaw yooye ba tey ñi ngi fi.
Ndaw yooyu nag.
Ndaw yooye nag.
Dañ leen yokk.
Dañ leen a yokk.
Te jàppale leen.
Te jàppale leen.
Te ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Te ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Fas yéene daal lii Sëñ Muntaxa bëgg.
Fas yéene daal lii Sëñ Muntaxa Mbàkke bëgg.
Nga xam ne mooy bëgg Sëñ Tuubaa gi.
Nga xam ne mooy bëggu Sëriñ Tubaa gi.
Mu teg ko ci loxol Seex Faal.
Mu teg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall.
Ñëpp ci maas, ñëpp maas yi.
Ñun ñëpp ñu maase ci.
Jëfe ko rek.
Jëfe ko rek.
Muy waa réew mi.
Muy waa réew mii.
Waa bitim réew.
Ak waa bitim réew.
Fu murit nekk.
Fépp fi am murit nekk.
Te yaakaar Sëñ Tuubaa.
Te yaakaar Sëriñ Tubaa.
War may dëkk bi.
War may dëkk bii.
Dégg nga ba tey.
Dégg nga ba tàyyi.
Sëñ bi di ko soññee.
Sëñ bi di ko soññee.
Ñu mën a warmaal barab bi.
Ni war nan wormaal barab bii.
Warmaal njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Wormaal njabootu Sëriñ Tubaa gi.
Kon nag ndigal jóg na.
Kon ndigal jug na Baay Faal.
Fu murit ne.
Fu am murit nekk.
Nga xam ni.
Na nga xam ni.
Soo fa nekkee.
Soo fa nekkee.
Te nekkee woo fa ndigal.
Te nekk woo fa baatu ndigal bii ñu digle.
Ñaawal njort ci ni.
Ñaawal njortu ci ni.
Sa kaw lañ jëm si.
Ci sa kaw leen jëm si ñun Baay Faal yi.
Li sëñ bëgg daal dana am.
Nee li sëñ bi bëgg daal dina am.
Mbaa da nga génn dëkk bi.
Baa di nga génn dëkk bi yow mi koy def.
Kon ndigal laa
Kon ndigal laa ngoog.
Sëñ Fallou nag loolu yi mu wax damay soññ saa bopp di soññ murit yépp. Kenn ba na génn fii si nun deew sa yoonu bopp. Nun ñëpp dañoo tënku si ndigal. Loolu yi Sëriñ Fallu wax, Sëriñ Fallu dina toog wax nu yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng tànnal nu ngir nu aw si nii nga xam ne noonu la nu sëriñ bi digal. Bu nu bàyyi koo fii, kenn ku ne la nga jële fii na nga ko téye te déglu sëriñ bi ba mu jox nu ndigal, wala su nuy génn di def lu wuuteeg li nu sëriñ bi digal. Loolu laa bëggoon ñun ñëpp nu xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Na ñëpp tàllal te déglu sëriñ bi mi ngi ñaan.